SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, Société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Diakhaté jamono ji ma ngi ci loxol yoon, ma ngi ci guddi gu bari sa dëggalu moom Moustapha Diakhaté, ndax ma ngi ci ab garde à vue. Waa DIC, waa Division des investigations criminelles, ni ki démb ñoo convoqué woon Moustapha Diakhaté. Waaye nag bi ñu ko convoqué, bi mu dikkee, enquêteurs yi dañu ko doon laaj. Waaye nag question bu ñu ko posé, maanaam laaj bu ñu ko laaj, Moustapha Diakhaté dafa naan duma ci tonto. Moom Moustapha Diakhaté nag, Rewmi Quotidien nee na li ñu koy toppee mooy offense au chef de l'État, tooñ njiitu réew mi, yëkkati ay kàddu yu ñàkk war ma jëmale ko ci njiitu réew mi. Loole la ñu koy toppee. Jamono ji nag ma ngi ci ab garde à vue. Déglu bi ñu doon déglu Moustapha Diakhaté, Rewmi Quotidien nee na déglu bi li muy gudd gàtt lépp maanaam 10 minute weesuwu ko, ndax moom Moustapha Diakhaté laaj yi ñu ko doon laaj dafa doon lànk bañ cee tontu. Walf Fadjri yéen kay nee na Moustapha Diakhaté li tax ñu daal di koy convoqué da doon ŋàññi lu jëm ci wàllum protocole njiitu réew mi, ndax keroog bi ñuy amal dialogue national bi dañoo gis ab photo boo xam ne président Bassirou Diomaye Faye moo ci ànd ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ak El Malick Ndiaye. Loolee la Moustapha Diakhaté doon ŋàññi, ndax nee na ñett ñooñu bu ñu àndee, maanaam njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo war a jiitu El Malick ci wet gi, Ousmane Sonko doog a ñëw. Waaye nag gisul loolu. Li mu gis moom Moustapha Diakhaté mooy président beeg premier ministre beeg El Malick Ndiaye, ñoom ñett ñëpp ñoo tolloo di waxtaan di reetaan. Te loolee Moustapha Diakhaté nee na bokkul ci ab protocole bu normal, ndax nee na protocole bu normal maanaam ñoom mënuñoo tolloo, njiitu réew mi moom mooy jiitu, président Assemblée nationale topp ci, premier ministre bi topp ci. Moustapha Diakhaté nee na bu passé loolee tamit gis nañu ñoom ñett ñëpp ñuy reetaan, te bu ñu bëggee reetaan nañu dem ba wéetu maanaam di reetaan, ndax lu mel noone ay reetaan xëju fa, ab tolloo tamit xëju fa. Waaye nag bu passé ŋàññi protocole bi, am na beneen baat boo xamante ni moom la sa Moustapha Diakhaté teg, mooy guñaaw fiyee. Lan lay tekki ak loolu mooy lan? Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Diakhaté tey ji la ñu koy defeere ca kanamu procureur. Mu Ndiaye Cissé ONG 3D daan nay wax ne Moustapha Diakhaté kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, kaddu yooyu nag jërul convoqué, jërul convoqué bay jar ab garde à vue. Yéen kay gi ba tey Alioune Tine daan nay wax ne maanaam jël ay nit di leen di dugal ci kasu bi, loolee ci boppam dafay yokk doole ñi nga xam ne ñoo ngi leen di dugal ci kasu bi, te dañu leen di mujjee def sax ay héros politique. Moom Alioune Tine daan nay wax ne convoqué ay opposants politiques, convoqué ay activistes ak ay journalistes, maanaam loolee malaise bu rëy la ci lu jëm ci wàllum démocratie. Moustapha Diakhaté nañu ko libéré. Kaddu yi Alioune Tine la, du samay kaddu, damay nettali. Yéen kay gi de Libération xëy di ñu nettali leneen, nee na Abdou Nguer da doon sàkku ab liberté provisoire, maanaam ab bàyyam néggandiku, waaye dañ ko ko gàntalal. Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu juge d'instruction bi nga xam ne moo yoroon dossier Samuel Sarr nee na Samuel Sarr ak li ñu koy toppee, bi ñu ko càmbaree biir ak biti ci lu jëm ci wàllum West Africa Energy, mbir mi war nañu ko yóbbu fa mbaxana doone benn daal di koy atte. Moo tax juge d'instruction bi yóbbu na Samuel Sarr ca kanamu tribunal correctionnel ngir nag ñu daal di koy atte. Samuel Sarr nag dañu koy tudd ci détournement boo xam ne toll na ci 8 ci milliards. Yéen kay gi dañ leen foo xëy duñu xibaar naa ñu lu jëm ci wàllum wér gi yaram gi ci réew mi yëngu na, ndax lu jëm ci wàllum engagement yi nga xam ne état bu Sénégal jëloon na ko, bëri na ci loo xam ne wàccewul ak moom, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllum wér gi yaram gi ci réew mi. Ndax collectif bi nga xam ne moo ëmb médecins yi ak pharmaciens yi ak juriciens yi ak dentistes yi, ñoom nag lu toll ci 5 fan yoo xam ne moom la ñu xëppati, maanaam ngir dem ci ab gerew. Walf Fadjri yéen kaay nee na médecins yi jamono ji andi nañu ak gàllankoor gu rëy ci lu jëm ci wàllum fajuge. 5 fan yoo xam ne dañu koy gerew, amal ay marche, amal ay toogaanu ñaxto. Waa ànd gësam ñoom tim nee nañu dinañu organiser ab sit-in national vendredi 27 ci weeru juin, ba pare takk ay sagar yu xonxo. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu police bu Pikine teg nañu ay samba buy yoo xam ne ay ñaawteef la ñu doon def. Mafia bu doy waar la police bu Pikine jàpp sa Thiaroye-sur-Mer, ndax mafia boobee dañu doon trafiqué ay certificat de mariage, ay acte de naissance, ay bulletin de décès, ay certificat célibataire. Teg nañu leen loxo. Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar accident bu metti boo xam ne moo am ci département bu Tivaouane ci Mboro niki démb. Am na lu toll ci juróom ñoo xam ne ñoo si ñàkk seen bakkan, am lu toll ci 11 yoo xam ne ñoo ci am ay gaañu-gaañu. Ñetti oto ñoo laalante. Yéen kay gi di Réew mi Sport xëy duñu xibaar naan ñu Sénégal niki démb xaw naa rey Angleterre ci match xarito bi nga xam ne moo doxoon diggante Angleterre ak Sénégal. Sénégal niki démb 3 bal ci 1 la dóor Angleterre, noggatu ko noggatu yoo xam ne noggatu yu doy waar a doy waar la. Sénégal exploit bu rëy la def bu ñu sukkandikoo ci Réew mi Sport, ndax nee na Sénégal mooy réewu Afrique boo xam ne moo njëkk a dóor ñi nga xam ne ñooy waa Angleterre. Angleterre équipe bu Afrique bu mu mosaa jàpp defal ko affaire, waaye moom Angleterre niki démb Sénégal defal na ko affaire. Yéen kay gi de Les Échos, Pape Thiaw daan nay wax ne victoire bi victoire u équipe bi yëpp la, ndax ñëpp ñoo sacrifié, exploit historique. L'Observateur moom Pape Thiaw nee na gaynde yi ay guerrier la ñoo. Yéen kay gi di Point Actu yi wax ci jigéen ñi nga xam ne ñooy def chirurgie esthétique, maanaam jigéen ñi nga xam ne ñooy jugee ci réew mi dem ci diwaanu Turquie wala ci diwaanu Tunisie, moo xam ñi nga xam ne dañoo am yaram bëgg dindi graisse gi nekk ci seen biir bi, wala ñi nga xam ne amuñu ay forme, amuñu Ay taat yu jekk, bëgg ay taat yu jekk. Xale yu jigéen yi nga xam ne ñooy dem ca Turquie ak ca Tunisie di ko def, ñoo ngi ci dansé, dansé boo xam ne dansé bu rëy la. Journal bi nee na am na ku ñuy wax Ngóone Njaay, nee nañu loole moo ko fàtta ca diwaanu Turquie. Aji Maas mi nga xam ne jot na koo def, moom nag andi na ci ay seede, daan nay wax ne dansé la, ndax moom Aji Maas mi nga xam ne def na ko ba pare, jamono ji daan nay wax ne bëri na loo xam ne mënutu koo lekk, na mu doon lekke mënutu koo lekk. Te bu ñu lay def chirurgie esthétique, maanaam coono beek métit bi fu ko waaye natt passé na ko. Anta Babacar Ngom di ab député daan nay wax ne nañu ko criminaliser, nañu criminaliser chirurgie esthétique. En tout cas li am ba des daal, jéem a dem ne da ngay soppi saw yaram ba leneen fekk la ci loole, lu mën a ñàkk la.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.